Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, bonsoir chers amis internautes, encore une fois di leen bëggee bu baax a baax, di leen wax ne ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy xel di defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Tubaarkàlla, macha Allah, comme ni ma koy waxee, li ngeen bëgg rek loolu la ñuy def. Tey nag ñu invité fii koo xamante ne bii mën naa ne jeune talent amul, mais talent caché moo am. Koo xamante ni tey, tubaarkàlla, macha Allah, lépp luy mode, lépp loo xamante ni bii mooy wàllum ñaw fii nga xamante ni moom moo di ci Sénégal, xale la, am na jom, am na fulla, am na fayda te mën na li muy def. L'homme se nomme tout simplement Jo Taïbass. Avant ñuy dugg ak moom, damay bàyyi ak sama présentatrice bu ñaawul bi nga xamante ne moom moo di Fat Bintou, moom itam mu daal di nuyoo, def introduction am, ñu daal dugg ak moom ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi ak Fat Bintou. Dalal ak jàmm.
Waa Junior, maa ngi lay nuyu, di nuyu Jo, di nuyu ñu ami mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte bu baax nag jàkkaarloog yéen, waaye tamit présenté leen émission bi nga xamante ne moom mooy Setsima Mode. Comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu ciy ànd ak Jo Taïbass.
Acca, duñ def lu dul la bàyyi ki nga xamante moom moo di suñu invité Jo, moom itam mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Jo, dalal ak jàmm.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu tous les téléspectateurs de la Setsima TV, di nuyu Sénégal, di nuyu ku ne fi nga nekk, maa ngi lay fekk di la nuyu, di leen wax ni c'est Jo Taïbass. Merci.
Ayca, duñ def lu dul àndandoo ko mbokki internet yi fii ci émission Setsima Mode. Tey nag ki nga xamante ne moom la ñu invité, wax naa ko léegi, nee naa Jo Taïbass la. Fat Bintou, avant ngay dugal sa question, dama koy njëkk laaj moom mi nga xamante ni moom moo di Jo. Tey boo ñu doon définiral sa bopp, wax ñu yaay kan, fan ci nan, dañ lay laaj kan mooy Jo, lan nga ñuy wax?
Waaw, xam naa gudd na guddul, waaye dañ koy tënk rek ndax xaju fi. Voilà, buñ ko doon wax fii ba suba, yaakaar naa duñ fi jógee. Jo Taïbass nag vraiment benn jeune la bu nga xamante ni doomu banlieue la, mu ngi dalee baax marché bu bees Géejawaay. Voilà, jànge fa métier des années, jóge fa setalee loxo bi marché Castor, Daaru Minam Couture, di leen saluer de passage. Ba ma daje fa ak benn waaye bu ñu naan Moustapha Samb, mu gis ma may daj lu métti. Voilà, mu ne ma: "Booy, li manqué si yow, kaay ma mottali ko." Voilà, noonu la def, man ak moom ñu lonkoo nekk si waar bi Pikine, comprendre nga? Mu nekk ku nga xamante ni tey bu Jo Taïbass tollee fii ak tur bi, moom moo ko waral, ndax dama nekk booy bu ndaw, yor loxo bu saf-sap di ñëw, samay morom di ma rayal teeñ. Voilà, ba moom mu naan ma donc yow yaay Jo Taïbass.
Am na solo.
Jo, man actuellement li ma koy laaj mooy fi mode bi toll, ku nekk jéem na def boppam styliste, ndax dañuy gis nit ñi bu ñu amee seen propre moyen rek ubbi seen atelier, ñoom styliste lañ. Lan mooy différence bi ki ko jàng ak ki nga xamante ne jàng ko?
Jàng ak ki nga xam ni jàng ko, vraiment parfois day am ñu nga xamante ni moyen moo leen si dugal. Voilà, dañuy am moyen, ñu investir leen, yaa ngi dégg, soutenir leen, ñu ubbi jël ay embaucheurs. Voilà, dañuy xam tuuti ci business mode déroulé si, comprendre nga? Voilà, noonu lay demee, ñu jël ay embaucheurs leen ñawloo te or que ñoom qualifié wuñ ci. Voilà, différence bi nga xamante ni ku nga xam ne dafa def apprentissage, moom parfois damay naan on a l'expérience, on a la potentialité, mais nous ne sommes pas reconnus. Pourquoi? Parce que amuñu moyen. Sama yaram day daw bu ma demee marché HLM Bamba, booy dañuy yeew fajar toog di xaar ku leen embauché, rang mat une trentaine de personnes, mu métti lool. Parfois ñu jël la, parfois duñ la jël, nga ñibbisi te leer na ne ki lay jël mun nga koo wan yoon bi, mais moyen moo tax mu nekk sa patron.
Avec les moyens, Fabien, du dem ak ñi damay ñëw ak moom parce que métti na trop nga nekk jeune, nekk tailleur, actuellement affaire yi doxul ak corona bi fi mu toll, yaa ngi dégg. Est-ce que Jo dund nga yow lu mel noonu, manqué les moyens ba nga xamante ni yow mi exactement non lii dund nga ko te bëgg nga ko la jàppale quoi?
Voilà, Covid bi impacté na ma, impacté samay morom. Voilà, li tax ma ni Covid bi impacté na ma, impacté samay morom, maa ngi ci secteur bi, maa ngi ci secteur couture sénégalaise. Donc gis naa ñu nga xam ni seen place jaaree na si tëj. Waaw, gis naa ñu nga xam seen place jaaree na si tëj, amee nañ si ay arriéré. Voilà, man nag yenn difficultés yi, peut-être les situations ne sont pas les mêmes. Man loolu Yàlla def na daluma. Voilà, maa ngi remercier sumay parents, di remercier sumay yaay Janke Mende. Voilà, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Voilà.
Acca Jo, kan moo ko pousse tey ba mu yegg si fii?
Waaw, ginnaaw jomam ak nangoom, parce que daj na lu mu dul daj seen kër. Voilà, métier bi parfois di nga daj lu nga xamante ni mun la ko doon sant seen kër, xel xalaatu ko. Waa, da nga koy nangu ndax li nga visé si kanam. Voilà, métier bi ginnaaw suma nangu li ma indi fii tey vraiment.
Suñu borom daal moo ko xam daal, mais du caagane dama mën wala maa fi raw.
Am na solo.
Jo, en tant que jeune nga ne du ma génn dem wuti feneen leneen, fii ma nekk ci sama réew gëm naa fi tekki, ba tax na du ma dem di dugg gaal comme ni ko sa moroomu jeunes yi di defee. Ana ñooñu, ban conseil nga leen di jox?
Conseil bi ma leen di jox vraiment, la jeexul. Voilà, ñu muñ te en plus que nañu sensibiliser jeunes yi ñu jàng métier. Amuloo profession bëgg a wax ni liggéey amul. Ana lan nga qualifié? Voilà, booy nañu jàng métier. Xam nga, ah, ku ci nekk li nga nekk nga góorgóorlu si, vraiment Yàlla baax na. Situation yi, tantôt j'ai dit que les situations ne sont pas les mêmes, parce que ñoom li ñuy dund peut-être ñoom ñoo ko xam, mais man su may conseillé vraiment exactement nii ma
Mais surtout tamit da cey am jeunes yoo xamante ne ñoom si état rek la ñuy basé wu, loo wax ñu ne la état, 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 état.
Voilà, loolu nag moom la plupart secteur informel bi, comme ñun ñi nga xamante ni diplôme de gré à gré la ñu am, nos diplômes ne sont pas reconnus par l'État. Parfois ñoo ëpp lu ñuy kaas. Waaw, du ñu ay fonctionnaire, da ngay taaba taaba. Voilà, di ñaan nag vraiment gars yi ñu ànd ak muñ quoi, Yàlla jeexul, parce que koo gis mu toll fenn fi rek, fi mu jaar bu la ko waxee vraiment fas jom la. Nañ leen ñaax parents yi, dalal xelu jeunes yi, parce que jeunes yi dañoo amee stress. Voilà, dalal xelu jeunes yi, xamal leen ni loo am doyloo ko, loo warta am kii, au lieu que teg yenn charge yi quoi.
Kon Jo, suñ ko déggee bu baax, fii ci suñu réew ku fi nekk te gëm sa bopp mun nga fay tekki.
Ba opportunité ubbeeku ci yoon bu baax, nga wuti li nga war a am, suñu borom yaatu na.
Acca, comme ni mu ko waxee, fii ku fi nekk mën nga fay tekki. Jo Taïbaas la ñu invité fii. Boo déggee Jo Taïbaas bi nag, mu nekk koo xamante ne bii mën naa ne xale la waaye am na jom. Wax naa ko léegi sama introduction. Jo indi ñu lu bees tax ay mode yoo xamante ne daf koo ñaw, daf ko création, indaale ko fa. Fat Bintou, est-ce que duñ dem xooli tey lan la ñuy Jo indil, ñu daal di ñëw ak moom ci ni fi nga xamante ni moom mooy ci plateau bi? Jo, duñ ko dem xool li ñu indil ah.
Nañ ñëw ma wan leen lu rafet.
Léegi lay doon mu décortiquer ñu sañ-say.
Acce, kon nañ dem ah wax ak Jo, xool lan la ñu indil, ñu daal ñëwaat ci plateau bi. Allez, c'est parti. Mannequin bi yim ñu indil. Après mën nga dem ci mannequin bi. Yeah, mi ngi noonu. Acca Jo, mën nga ñoo wax kii mooy kan ak li mu sol nii lan la doon?
Waaw, mannequin bi mooy sam mooy Anna. Voilà, moom laa ñëwal double volant, samp volant yi, ñawal ko masse ballon.
Masse ballon.
Ñawal ko masse ballon. Découpé design bi ci tableau bi.
Ñëw.
Waa créel ko ay
Am na solo, am na solo. Noonu bàyyi mu nata. Waaw, ñëwal. Am na solo, am na solo.
Mu doon jupe taille crayon.
Jupe taille crayon.
Fente latérale.
Ok. Ah, li moom rafet na de, macha Allah.
Waaw, gis.
Léegi pourquoi nga choisir wax bi?
Ah, wax bi dafa aar. Exactement.
Dafa Aare.
Design bi day wax.
Ok.
Voilà.
Rafet na, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais fan nga jëlee création bi?
Voilà, création bi mën naa ne tarbiyu rek. Voilà, day am yu nga xamante ni daf lay feeñu, am yu nga xamante ni da nga koy gëstu. Voilà, inspiration rek, ni nit ñi di xalaatee yeneen seeni profession, yow ngay xalaatee ay modèle.
Ok, am na solo. Donc ñu bàyyi ko mu dem xooliwaat beneen. Voilà, macha Allah, macha Allah, macha Allah, law la cat, affaire bi rafet na trop waaye macha Allah Jo, ah, lii rafet na trop. En attendant ñu dem xooli beneen boo xamante ne bi aussi moom mën na koo kii quoi. Acca.
Effectivement.
Couleur yi. Aïcha, ku jigéen ki fi nga génn ak moom ci marinière ak sër.
Voilà, fi ma génn ak moom marinière la sénégalaise ak sër simple. Wane ni cosaan mu ngi fi ba tey, mais dañ koy moderniser rek. Indi si ay bagages. Voilà, ñawal ko val brodé. Voilà, def ko marinière simple, travail cou bi, baat bi. Voilà, ak poitrine gabonaise.
Manche yi.
Manche yi mu nekk gonflant. Élastique ci biir.
Le monsieur aussi.
Voilà, kële maa ngi ko ñëwal Obasanjo près du corps ak pantalon confection. Voilà.
Da ngay wane que ni rek dégradé couleur dafa rafet.
Dafa Merci, ak ni nga koy dégradé.
ak ni nga koy dégradé. Macha Allah.
Day maabo te day ñëw.
Couple heureux, waa gisal lii. Eh, mun bëgg naa jigéen bu jonge ah.
Mais lii rafet na Jo, lii nice na trop, macha Allah.
Merci, merci.
Ku góor bi, ku góor gi, mën nga ñu ko décortiquer, wax ñu exactement lan nga ko ñawal?
Comme ni ma ko waxee léegi rek, Obasanjo la, près du corps. Voilà, ànd ak pantalon confection. Waaw, parce que pantalon léegi melatul kon bu njëkk ba jamonoy xaftaan. Léegi pantalon ni da koy sol nga foog ni pantalon costume la. Parce que léegi couture bi dafa confection. Te aussi masse veste laa ko defal mu am quatre boutons
Ok, est-ce que lii mën nañ ko sol tàngaay, sol ko li nga xam moom moo di seddaay?
Oui, mën na nekk parce que coton la. Voilà.
Am na solo.
Voilà, merci.
Pare taille crayon nga ko defaat aussi.
Waaw, taille crayon, oui. Waaw, dafa war a am benn charme bu mu dégager su ko defee tamit.
Dënn bi ni nga ko daggee ah.
Waaw, dënn bi, tulle bi ñëw ci manche bi moo ñëw ci panneau ci tableau bi. Waaw, sànni ko petite garniture balaa muy rëb quoi.
Macha Allah, moom mi ko sol aussi mu jàpp ko trop. Kii taille basse yëfam la, macha Allah. Macha Allah. Mais Jo, lii dafa mel ne création la.
Waaw, création la. Lii bu suuf seddee ngay tëdd inspiré ko. Voilà, comme ñëpp ah, parce que xel xel la, xale day xalaat, mag day xalaat.
Mais Jo, say inspiration fan lay jógee? Ñii dañuy toog ci garab di inspiré wu, ñii dañuy tëdd ba ay guddi guddi inspiration bi ñëw. Yow, sa inspiration fan lay ñëwee?
Man sama inspiration, musique daf may soulager la plupart, dama koy wax.
D'accord.
Voilà, man musique daf may soulager. Su may déglu musique donc nekk suma néeg tëdd, damay capter lu bari.
Ah, kon ni ngay dégloo musique bi ci la inspiration bi di ñëwee.
Ci la inspiration bi di ñëwee.
Léegi su ñëwee, automatiquement da ngay jóg dessiner wala moom boo ko bu xasee bu ñëw dootul demaat?
Waaw, la plupart nag man. Rouge bordeaux. Dënn bi ma def, ma travaillé ko tulle. Def ko manche double volant, dégradé ma kii bi, volant bi. Volant bi dafa dégradé, boo xoolee benn wet bi dafa ëpp beneen bi. Voilà.
Ak manche yi ni nga ko def aussi.
Manche yi travaillé la, dara garniture dugg si ci bassin bi laa ko liggéeyee, ci tissu bi même.
Jupe bi.
Jupe bi ma ñëw defal ko jupe trapèze. Voilà, boo gisee dafa trapèze double volant évasé. Ma travaillé ko ay jours. Voilà, lii laa liggéey. Ok.
Moom aussi mu dégg daaj ba bëgg dee boole ko ay dàll yu bleu bi.
Voilà.
Macha Allah. Léegi nag li tax ñu lay dàqantele Jo Taille Basse leer na. Jo, yow yaay borom taille basse.
Defe naa ni bàyyi naa ko gars yi daal.
Waaw, très joli.
Voilà.
Nice. Nice, nice, nice. Macha Allah. Demare ma lay bëggee demare.
Mu nekk manche veste, quatre boutons derrière.
Macha Allah.
Voilà.
Te lii mën nga ko sol période bu nekk.
Voilà, mun nga ko sol n'importe quel temps, n'importe quelle cérémonie. Voilà, parce que traditionnel léegi dafa imposé. Mode sénégalaise.
Li ñu sol mën na dem fu ne.
Mën na dem fu ne.
Ku osé wul lu ko sol.
Voilà.
Voilà, gis ngeen noonu li mannequin yi sàjji. Wax naa la ko, nee naa la Jo moo defar li yëpp. Jo xale la boo xam ne wax naa ko léegi, loxoom dafa set, moom moo tax mu mën a bokk ak ay mag. Jo, dañuy ñëwaat ba ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xam ne moom moo di défilé bi, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di actualité. Tey gis nañ ne tailleur yu bëri léegi maanaam jàngatuñu, xoolatuñu mode, xoolatuñu lan mooy actualité pour mën a kii, dañuy ñëkk rek fërëx fërëx rek ñaw. Est-ce que Jo bokk na si tailleur yooyu? Ak yow naka ngay organiser say ñaw, say mode, fan nga koy jëlee?
Voilà, inspiration un, mais nit dafa war a ñor tab bi.
Ñor tab bi.
Waaw, dama ko wax ci njëlbeen, man dama dooree marché bees, ay ndaanaan tàggat ma. Di ci saluer de passage suma benn professeur de mode, Momad Sow Couture depuis Gabon. Ñooñu dañoo bokk ci ñu ma def li ma doon tey. Waaw, muy ci conseil, muy ci rigueur, muy ci lépp.
Voilà, xel mu yaatu nag, suñ borom moo koy dénk nit. Mën nga def 10 ans si profession bi, borom 5 ans vraiment mu toll fenn foo toll si expérience. Yàlla moo koy def dénkaane, mais ñaar la laaj: nangu vraiment ak bëgg. Loolu laa joxe ba tey fi ma toll nii.
Am na solo.
Am na ci tailleur yoo xamante ne soo leen joxee modèle, ñoom duñ ko mën a reprendre. Est-ce que Jo bokk na ci tailleur yooyu?
Ah mais def mu sotti, Yàlla la neex, mais ñu ngi jéem daal. Ay jeunes lañ, ay xale lañ. Ah mais ci li gars yi wax, gars yi nee nañ mooy Zo Taille Basse.
Wala benn clientèle mu am ci lu ko metti, ñëw di la critiquer, indil la ay jàpp, est-ce que loolu mos na am?
Débutant moo demee noonu, mais moment yi ñu toll ak maîtrise bi fu mu toll, laf cat vraiment loxo bi mooy indi moromam. Voilà, dañu nekk ci jamono bu nga xamante ni ah, la vie a été modernisée, donc foog nga am yenn publication yi ñu mën la xam. Voilà, parce que nous ne sommes pas reconnus. Loolu moo waral dañoo war a fësal ñun xale yi nga xamante ni dañuy jaayante.
Waxtaan bi, li mu wax ni am na solo ci xale. Jo, duñ def lu dul bàyyi la nga daal di tàggatoo. Ah, ñu daal di ñëw ak yow nag si dernière partie bi nag. Dernière partie bi nag bi ñuy tëjee mooy ñu yeggali défilé bi. Acca, lan ngay tëjee?
Siyema waaw, moom laay conclure vraiment di remercier samay parents. Voilà, nee nañ jàppale ñett la: nit bu la joxul vraiment mu wax la vraiment, wala mu jàppale la si mën-mënam vraiment. Waaw, mais ku ci nekk li nga mën vraiment maa ngi koy gis quoi. Voilà, xeebalu ma leen ko. Maa ngi remercier suma yaay Janke Mende, remercier suma bàjjan Mariama Baas. Vraiment dafa doon ñu nga xam ne ak ñii sama ginnaaw clientèle yi, ñii mun naa ne famille lañ man ak ñoom tey, parce que léeg-léeg ma déconcentré wu sax, vraiment ñu indiwaat ma.
Ñoo lay réconforté.
Merci, ñu indiwaat ma vraiment ba ma xam ni man kat am naa lu ma war a doon suba, parce que am na si ñu nga xamante ni 12 mois sur 12 seen yére, seen tissu kenn du ko laal ku dul Zo Taille Basse. Bu ma amulee temps sax dañ koy jël dencaat ko. Loolu dafa bokk si lu may ñaax vraiment. Bu ma naree xàddi rek, su ma gëstoo rek, su ma yaram day daw.
Effectivement, am na solo. Fatou, lan ngay tëjee balaa maa tëj?
Waaw, man li may tëjee du lu dul remercier Jo Taille Basse mi nga xam ne moom moo ma génnee fii, di remercier tamit Abi Coiffure nekk foofu sa Parcelles Assainies, tali bu bees.
Micro.
Numéro am di ngeen ko gis ci bande écran bi muy daw. Di ko remercier bu baax a baax ci make up bi, ci greffage bi, parce que ku wax sañse di nga wax make up, di nga wax greffage. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam.
Ayca, mi ngi noonu, Zo Taille Basse lañ fi invité woon fii ci Setsima TV. Nee naa leen ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xee di def ak yéen. Balaa ñuy tëj nag, dañ leen di ñamal li des ci défilé bi, ah, di leen joxoo dig daje beneen yoon. Fii rek lay xewee ci Setsima TV. Allez, nañ dem xooli défilé bi, jaara fa nuyoo waale leen. Ayca, c'est parti. Ciao ciao, bye bye.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.